أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar mboolem gaa ñi nga àndal ñëpp ci télévision Al Rafah TV ak Ndindy Actu, di ñaan Yàlla mu gën leen a defal tawféex ci liggéey bi te nangu liggéey bi yëpp ci darajey sëriñ bi. Di ziar bu baax Sëriñ Mbaye Guèye Syll, di koo xam ne kilifa la ci nun, di delluwaay itam ci nun, di delluwaay itam ci histoire yoonu murid wépp. Ñaan Yàlla gën ko yàggal te dolli ko tawféex. Bala maa ñëw ci laaj bi nga laaj ni muy njàngum borom Daaru Muxti ak la ci aju, sëñ Bay junj na lu am solo lu mat di taxaw, mooy weer wi nii. Weer wi day weeru Saxbaan, day weer wu rëy wu ami jagle, day weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko xamee sëñ Cheikh, am na xadis boo xam ni nit ñi yàgg nañ ko wax, xadis mawduu la, muy rajab shahrullahi saxbaan shahri na. Loolu Ibnul Jawzi boole na ko ci mawduaat yi, Ibnu Xajar al Asqalaani yaakaar naa itam boole na ko ci tabyinul ajab fii ma warada fii rajab, boole na ko ci mawduaat yi. Waaye am na yeneen i turuq nag, loolu la ñu bari du boole du fàttaliku, ku mel ne waaw yeneen turuq yoo xam ne mën na koo gën a dëgëral tuuti, ku mel ne Shawkaani ci Neelul Awtaar indi na ca riwaay boo xam ne da ko askan ci Abul Fath Ibnu Abil Fawaris ci fii amalihi. Daylami itam génne na ci benn tariq boo xam ni mooy li bi tàmbalee rajab, moom boobu sax du tudd ci rajab, waaye dafa wax ne sa shahru ramadaana shahrullah wa shahru saabaana shahri saabaanul mutahiru wa ramadaanul mukaffir. Xadis boobu dikk na ci ay turuq yu baree bari. Saxa imaamu Saxaawi ci almaqasid alxasana wax na ne Daylami moo ko gën a jële ci Alxasan Ibnu Yaxya alxasani, mu jële ci Awsaa'i, mu jële ci Yaxya Ibnu Kathir, mu jële ci Soxna Aysa marfuan. Am na yeneen turuq itam, imaamul Ajalooni indi na ko, donte am na donf bu ci am buñ ci mën a wax, waaye am na turuq yu bare bare. Loolu li muy firndeel mooy weer wi yonente bi da ko askan ci boobu, wax ne sama weera. Loolu bu ko yonente bi waxutoon itam mënees na ko déggee ci ne aaya bi nga xam ne mooy teraanga ji gën a rëy ci yonente bi, te mooy aaya inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, ci weer wi la wàcc. Te teraanga jooju dara da ko ëpp, da ko féetewut kaw, ndax jaam boo xam ne Yàlla ci boppam ak malayka yëpp dañoo maase di julli ci moom. Ku ne xam ne ne sunu borom amul jaamu Yàlla gu muy def, Yàlla moom dara waru ko, moom la ñëpp yi jaamu, moom la ñëpp yi jublu ci jaamu itam. Waaye genn lenn lañ xam ne dana ko def ci jaamu Yàlla, te mooy salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mooy julli ci yonente bi. Te loolu aaya boobu ci weer wi la wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon weer wi mën nañ ne weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonente bi lim ci daa woor dawu ko woor ci weneen weer. Soxna Aysa ci riwaayaat yu bari ci as-saxiixayni wax na ko ne ko yow de gis naa la ngay woor ci weer wi loo xam ne doo ko woor ci weneen, xam naa weer yi moom ci nga gën di bëgg di woor, nga xam ne li nga ciy woor moom mel na ne moom nga gën a bëgg woor ci weneen weer wu mën a doon. Soxna Aysa wax na ne daana woor weer yi illa qalilan, ba mu des tuuti. Am na riwaayaat yoo xam ne wax ne amata saabaan, am na riwaayaat yoo xam ne wax ne bal yasuumu saabaana kullahu. Loolu mi ngi ci say Buxaari ak Muslim. Soxna Aysa wax ne kaana yasuumu saabaana kullahu, maanaam weer wépp la daa woor. Abu Daawud wax ne summa yasiluhu bi Ramadan, maanaam da daa woor saabaan jokkale ko ak Ramadan. Ay kon weer wi mi ngoog. Léegi nag ci biir weer wi nag mu am yeneen i mbir, mooy guddi gi sëñ Mbay doon junju, te mooy guddi gi nisfu saabaan. Day guddi gu rëy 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 rëy. Guddi googu maanaam ak bis boobu gis naa dinaay wax ni ko sëñ bi waxee, li gën a rëy mooy feeñ gi ci sëñ Tuubaa feeñ. Sëñ Tuubaa ci la feeñ 15 fan ci weeru Saabaan. Loolu bindkat yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi dem nañ ba saxal ko. Boo gisee Rawdu Rayaahiin seen waxtaan wi mujj ci màggal Tuubaa gee, téere biñ bind ci sëriñ bi.
Te tudde ko xayaatu Cheikh al Xadim qabla al ghayba al bahriya, dañuy wax moom lañ ci gën a lëngal ne 15 ci weeru Saxbaan la woon. Sëñ Cheikh Abi mi ñu xam moom, téereem bi mu tuddee xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba, loolu la ci gën a, loolu la wax ne moom dane moom ci bis boobu la xew woon, mooy 15 ci Saxbaan. Bu dee ku mel ne sëñ Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha Lo, moom wax ci ad-Dikra al Miawiya, wax na ne waxees na ne ci 15 ci Saxbaan la sëñ bi feeñoon. Bu dee sëñ Alaaji Mbàkke ci Safwatu Siyar itam loolu la ci wax, ak yeneen i delluwaay yu bare bare bare. Ba tey itam maanaam ci gëstu rek dangay gis ne ama sarax moom wér na ne ci la sëñ bi feeñoon. Ama sarax moom ci delluwaay yu mag yi dangay gis ne maanaam ay nettali yoo xam ne dañ ko askan ca sëñ ba ci boppam, tàmbale ko ci li sëñ Modou Lamine Diop Dagana indi ci Irwa ak lim indi ci Nubzal Mubaraka. Al allaama alxaaja Hamid ibn Usmaan al Fuuti dama wax ne qad wulida al xadimu man qad saraa shariat al muxtaari aama saraa. Te loolu nettali nañ ko jëlee sëñ Mbàkke Buso ak Nubzal Mubaraka. Sëñ Modou Lamine wax na ne sëñ Mbàkke Buso wax na ne wulida taqriban baada sab'ina wal mi'atayn wal alf min al hijri, mooy 1270. Nett nañ itam nett li yu jëlee sëñ Mbàkke Buso yoo xam ne day wax ne sëñ bi saraa lakum min ad-diini, mas na cee leeral wax ne saraa ca laa feeñ, mooy 1270. Te boo demee ci al minaxul miskiya fil xawaariq al mbakkiya, sëñ Modou Lamine nettali na ci lu mu jëlee ci sëñ Moodu Awa Njaay ne sëñ bi moo ko nettali ca bam sa sin ne ko sama dund mi ngi tolloog aaya suuratu Zumar. Suuratu Zumar wuute da ci am, ñenn ñi wax ne 70 aaya la ak ñaar, te loolu war si ci war si am na ñu ko wax, waaye am na ñu ne 70 la ak juróom, te loolu moo ëpp ñu ko wax nag, ndax ñenn ci ñiy jàngale qiraatu Naafi danañ koy wax, ñenn ñiy jàngale yeneen riwaayaat yi moom daanaka ñëpp loolu lañ dëppoo sax moom. Nga xam ne kon te at bam sa sin boobu boo tàmbalee 70, 72 yi ca la mat, loolu tawfeex la. Te tegaat na ci ñetti at muy woy sa sin 1346 ci la sëñ bi làqu, boobu la ñetti at yi ci la ca ma daan muy 75. Loolu nag boo tàmbalee ca boo doo nangoo 75 yi, Saabaan wa rek la mën a feeñ, ndax boo ko defee ca tam xarit ba masalan beneen at da ci dolliku. Bu dee 75 yi day doon 76, bu doon 72 yi day doon 73. Kon sëñ bi ak feeñam maanaam lu sax la ci ne 15 ci weeru Saabaan moom la feeñoon. Bari ngëneel loolu it buñ koy wax dinaay wax ne jëmmi Saabaan dafa am tawféex ju ci ne, maanaam fukki nisfu Saabaan googu nit Yàlla yëpp yàgg nañoo ñaan ci at tajallil azam bu ci am. Boo demee ci naatul bidaayaat bu Cheikh Maal Aynayni, gis nga ba mu indee ñaanu nisfu Saabaan nga dajaa teg ilaahi bi tajallil azami fi nisfi fi laylati nisfi min Saabaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin xakimin wa yubram asaluka an takshifa anna min al balaa'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam, ba ñaan nga jeex. At tajallil azam mooy leeru Yàlla gu ci wàcc gu rëy goo xam ni nit Yàlla yépp ci mas di ñaan. Sëñ Tuubaa sax bi mu way ñaan gi gis nga mu wax ne rabbi bi xurmati tajallil azami fi nisfi min saabanina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu, ci biir ñaan nga yàllaahu dal manni xasida gi tàmbalee ko foofu. Kon tajalli boobu nag dinaay wax ne leer gu toll noonu wàcc ci bis boobu amut gu ci gën a rëy leerug Sëriñ Tuubaa. Moo tax muy bis bu rëy, maanaam bis bi Sëriñ Tuubaa feeñ du bis bu woyof. Ku ne xam ne bis bu rëy la war a doon moom. Bisub nangu ñaan lay doon, bis bu barkeel lay doon, bisub leer lay doon, bisub gis nañ ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi maanaam bisu nisfu Saabaan 26 xadis ak lu topp wàcc na ci. Am na ci yu woy doye di, waaye am na ci yu wér, am na yoo xam ne darajatul xusn lañ toll. Masalan xadis bi nga xam ne moom la Bayhaqi nettali ak ñeneen ak ñeneen, damay bañ mu gën a gudd, waaye li mu wax ne inna Allaha yanzilu fi laylati nisfi min Saabaan, li yanzilu maanaam boobu sax fa mu tàmbalee mooy fa qumu laylaha wa suumu nahaaraha. Foofu la daal mooy ida kaanat laylatu nisfi min Saabana fa qumu laylaha wa suumu nahaaraha fa inna Allaha taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila samaai dunya fa yaqulu ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kada ala kada xata yatlua alfajru.
Maanaam bisu nisfu Saabaan, yonente bi dafa wax ne bu ñëwee guddi gi na ngeen koy dundal, def xiyaam, bëccëg bi na ngeen ko woor, ndax sunu borom da ciy wàcc li xurubi shamsi. Xam nga yeneen guddi yi ci saxar rot na ci ne sunu borom da ciy wàcc ba njël, waaye bii moom li xurubi shamsi la wax, di wax ne ala mustaghfirun fa aghfir la, ana ku bëgg njéggal ma jéggal ko tey, ana ku bëgg ku ko jox wërsëg ma jox ko wërsëg, ana ku ami nattu te bëgg ma teggale koog ma tàqale koog moom ma teqale koog moom, ana ku bëgg nangam, ku bëgg nangam, noonu la koy toppoo. Nee na sunu borom tabaaraka wa taala. Xadis boobu amul sikk, Abdurazaq nett na ko ci Musannaf ak Ibnu Maajata fi sunanihi wal Bayhaqi fi Shu'ab al Iman ak yeneen ak yeneen. Man am na beneen xadis itam boo xam ni maa ngi guddal nii, waaye si xadis Seydina Muaz ibnu Jabal booy daa am lu ma ci bëgg indi lu am solo nii, mooy xadis boobu moom amul sikk moom. Xadis Seydina Muaz ibnu Jabal moom ci wér la bokk, borom xam-xam yi ba ci yeneen ñeneen ñeneen ñi ñu ci wuuteel, yenn ci ñi nga xam ne ñoo wuuteeg ñoom masrab itam nangu nañ ko. Am na ci ñoom boog laa bëgg wax ñu ko nangu, mooy li mu wax ne yattaliu llahu ala ibadihi laylata nisfi min shaaban fa yaghfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin. Mooy yattali, suñ borom day xool bëtub yërmande jaam ñëpp ci guddi googu. Maanaam loolu ci xew noonu lu rëy la fi ne ci guddi googu ak bis boobu. Loolu ci at mi yëpp gisuñu ko ci beneen bis, guddi goo xam ne yanzilu fiha li ghurubi shamsi, suñu borom tabaraka wa taala ak yattaliu fiha ala ibadihi. Waaw, te loolu soxna Aysa nett na ko ci imaamu Tirmisi, riwaay bi mu indi mooy inna Allah azza wa jalla yattaliu. Booba soxna Aysa, yonente bi dane ko haadihi laylatu nisfi min shaaban, inna Allaha azza wa jalla yattaliu ala ibadihi fi laylati nisfi min shaaban fa yaghfiru lil mustaghfirina wa yarhamu lil mustarhimina wa yuaxiru ahla alxiqdi kama hum. Yonente bi di wax soxna Aysa ne ko guddi gi mooy guddi nisfu shaaban, suñu borom da ciy xool bëtub yërmande jaam ñi, dana ci jéggal itam mboolem ñiy jéggalu, ñi sàkku yërmande ñëpp ci la leen di yërëm. Ne itam mboolem ñi nga xam dañoo amuk coxor nag wala ñu ëmbalu kañaan keneen, ñooñu moom da leen di bàyyeeg seen bopp ba keroog ñuy génn ci loole. Maanaam baat yooyu yanzilu yattaliu ni mu ko jagleel guddi gi ak at tajallil azam, feeñuk sëriñ bi, ak itam fi ne wëlbati kaaba gi ci la xewoon. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, aaya boobu ci bis bii la wàccoon, mu bisu nisfu Saabaan. Nga xam ne booba jullit ñi bi ñëwee Madina dañ daa jublu baytul muqaddas, suñu borom ci la leen digal ñuy jublu kaaba gi. Nga xam ne yonent bi da ko fekk ci jullik tisbaar, ñenn ñi wax takkusaan, waaye dañoo wëlbatiku, mooy masjidul qiblatayni, boo demee Madina da nga koy fekk ñu jublu fii ba mu yàgg ñu wëlbatiku dem jublu geneen wet gi, mooy jublu kaaba ga. Ci la xewoon, ci nisfu Saabaan la ay woon, bisu nisfu min Saabaan.
Ku toll ni sëriñ bi ni ko Yàlla, ku mel ni moom rek, Yàlla moom bu koy wàcc faaw mu waajal ko.
Amul si ka loolu nag sax nag moo sabab taxaw giñ ci taxaw ni, maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa, ni ko sëñ Bay waxee, mawlidu nabi moo jox teraanga ji nekk ci biir gàmmu. Nga xam ne borom xam-xam yi yëpp yu bari ci nit Yàlla yi dañuy wax ne layla shahru rabiul awal moo gën Ramadan, ndax laylatul mawlidi moo gën laylatul qadr, ndax laylatul mawlidi bu amul laylatul qadr du am. Sunu bis bi itam xëy na duñ ko ñemee wax, waaye guddi gi itam bu amutoon màggal Tuubaa masalan du am. Mi ngoog, mi ngoog. Kon guddi la goo xam ni yi ci, waaw, mi ngoog, yu sew sewaat yu ci am solo, yu am solo. Masalan am na, waaw, maanaam fi ne tey am na ñoo xam ne dañoo xam ne njëkk sëñ bi ak nit Yàlla yi, loolu ñu mel loolu yi ma wax noonu ne dañ daa ñaan ci tajalil azam boobu, bëgg ko firee sëñ bi. Loolu itam du jafe-jafe, ndax ci alxuraan gis nañ ne yonente bi moo jëmmal yërmande Yàlla. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, moo wax ne innama ana rahmatun muhda. Nga xam ne yërmande Yàlla su yonente bee ko jëmmal moom. Léegi nag gis nañ yonente ya ko jiitu woon, njëkk yonente bi feeñ, daana ñaan ci yërmande Yàlla jooju, wa najjina bi rahmatika min al qawmi al kafirina. Sayidina Musa, Sayidina Suleymaan wax ne wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Maanaam rahmatullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu nag bas dañu it la waxi suufyanke la ñoom sañ Seex mi ngoog, mi ngoog. Kon loolu mooy laylatu nisfu min Saabaan, di weer wu am solo. Bu dee nag borom Darou Mouhty, ni ngeen ko xamee, moom Yàllaa ko defal tawfeex, Yàllaa ko defal tawfeex mu bokk ci sëriñ bi, bokk ak moom aw askan, waaye doonoon ab taalibeem itam. Yàlla def bi mu feeñee rek, waajuram sëñ Mamour Anta Sali jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Moom xamul ku may Sëriñ Tuubaa moom, maanaam murit gi fii mu agsi nii tey ak Sëriñ Tuubaa mii nu xam tey, maanaam dafay agsi Waaye ñoom moom ba muy ànd ak moom yooyu yëpp xaaruñu ko, xaaru ko ci woon. Daa àndoon ak moom ngir Yàlla ak war koo topp, topp ko rek. Lii ci xew lépp nag da leen cee dab. Moo tax sëñ Mbay mi dinañ koy nettali benn waykat da wax ne te booba kat kenn xamagul yoonu murid ndax amagul. Nga xam ne kon dafa feeñ rek woy juróom bu góor jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mooy ki ko jàngal xam-xam ak alxuraan. Alxuraan man wax nañ ne Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal lépp alxuraan. Wax nañ nag ne am na at mu njëkk moo xam ne am na menn at moo xam ni sëñ Mamour Anta Sali joxoon na ko sëñ daara bu ñuy wax Sëriñ Ñang, moog sëñ Mamour, moog sëñ maam Cheikh Sidil Muxtaar, maam Cheikh Anta. Waaye menn at lañ fa def, menn at lañ fa def. Ñu mu jëli leen ca la ko jox na sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ko jàngal ba mokkal alquran, moo ko tàmbali itam njàngum xam-xam, xeeti fànni xam-xam yi ñu xam yépp moo ko jàngal, ulumu tawxid wal fiqhi wal tasawufi wal usuli ak yooyu yëpp moo ko jàngal, ba ci qiraat yi. Ku ne xam ne sëñ Tuubaa qiraat yëpp la jàngoon. Xam nga fii ñëpp ci mag ñi riwaayatu Wars, ci qiraatu Naafi, Wars ak Xaalun moom lañ gën a kii. Waaye Sëñ Tuubaa am jàngoon na qiraat yëpp. Muhammad ibn al Karim bi ad-Daymaani bi nekk Njaañ moo ko jàngal ci nazmu Saatibiya boobu. Loolu Sëñ Tuubaa ci la jànge. Am mantiqa yooyu yëpp moo ko jàngal. Waaw, yooyu nag yëpp Sëñ Tuubaa moo ko jàngal borom Daaru Muxti. Am na nag ñaari at yu mu génn loxoom itam. Menn at mi sëñ Alqaadi Ma Jaxate Kala wax na ne ca la ko yebaloon, mu jàng fa tuuti ci naxwu ak lenn ci arut. Am na at mu ko yebal itam ci ku ñuy wax sëñ Moor Biraama Jaxate, moom it def na fa at jàng fa Muxtasar Cheikh Khalil, ñaari xaaj yi, jusul awwal ak jus saani. Waaye lu dul ñaari at yooyu li ci des lépp mën na ne Sëñ Tuubaa moo ko jàngal. Ilmul falak, sëñ Bay mi daa dégg muy wax ne bi sëñ bi demee ci bi ko sëñ bi yebalee jox ko leetar ba mu doon ko yóbbul gouverneur, xam nga ne ba mu dëppee te kam àndal nar koo yeexal, daa tegtalu ci biddiw yi. Loolu sëñ Basiiru sax tut jun ñoo ko ci Minan Baaxil Xadim wax ne wa bin najmi hum yahtaduna, ci la tegtalu ci biddiw yi, ndax jàng fekk na mu jàng xam-xamu falak wan nujum ba sori ca lool, sëñ bi ko ko jàngal. Kon sëñ bi moo ko jàngal. Sëñ Musaa Ka noonu ma ko waxee, mu def ko muy aalimu kulli fannin. Mi ngoog mooy xam-xam yooyu yëpp mu am ca lu yóbbul bu doy sëkk. Borom xam-xam yi nag yàgg dañuy wax ne buñ nee diw am na xam-xam, dañuy wax ndax borom xam-xam yaa ko wax. Loolu am na, waaye buñ seetloo borom xam-xam yi itam seeral nañ ko xam-xam boobu yi. Tàmbale ko ci sëñ Momar Sey Lampum Njàmbur. Dama xamul wax mi ngi gudd, mën nañu ñëw ba dellusiwaat.
Waaw, xanaa mu ñëw ci tarbiya gi tuuti rek, ndax mi ngi woon ci xam-xam, waaye tarbiya gi mën na cee wéyal tuuti rek.
Waaw, tarbiya gi itam mën nañ ne moom da boole woon ñaar, da boole woon di ko jàngal ak di ko tarbiya. Ndax ca sëñ ci njëlbeen nga sëñ bi daa taqoo ak moom. Fi ne gis nañ génn yim daa génn sax da ko daa yóbbaale. Ba muy dem ca Xaas Kamara, borom Daaru Muxti la àndoon ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Daam Abdourahmane Lo wax na ne mujjul àgg, sëñ bee ko mujj yebal, waaye ñoom ñaar ñoo mujj àgg ak lañ fa def ak la fa xew lépp niñ ko xamee ci histoire. Ba muy dem ca naar boobu fi ñëwoon te lebal sëriñ bi ñaari téere ci ñetti dërëm, muy Fatxul Aqfal di sharxu Laamiyat Afal ak ar-Rawdul Faiq di wax ci mawaa'iz yi ak ar-Raqaiq. Ñaari téere yooyu sëñ bi boobu da ko leb ci naar bi ci ñetti dërëm. Ñetti dërëm yooyu nag sëñ bi ba mu koy lijjanti, borom daal moo tax xam nga la àndal ak sëñ Masamba Diop Sam, nga xam ne sëñ Moussa ne wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawol ngir lijjanti ñetti dërëm yooyu mu taxul mu sotti. Mi nga gis nga boobu moom la àndal. Sëñ Basiru itam nettali na yoon wuñ demee Pire ci sëñ Demba Fall, woo xam ni nee na booba sëñ Mamadou Anta Sali booba mooy jàngal sëñ bu mag bi, sëñ mag bi di jàngal borom Daaru Muxti. Waaye nee na booba dañoo dem, sëñ bi nanguwut a dëkk ca biir dëkk ba, waaye dafa génn ca biti dëkk ba, tànn fa garab goo xam ne dafa ne bu bëccëgee nag muy ñëw di jàng si. Nga xam ne xasida gi tàmbalee xaalu safihun li sarfi anhumu basari, nee na borom Daaru Muxti moo ko nettali ne ko benn bis lañ ànd di dem di jàngi ci sëñ Mamor, di romb aw nit, nit ñi di leen jëw, am ku ne koo xam ne mbokkum sëñ bi la sax toogoon fa, ku ne ko kii daxa mooy seen mbokk bi nga xam ne xel mi neexut, ñu ànd xàqtaay. Sëñ ba mu demee ci la taalif xasida googu di xaalu safihun li sarfi anhumu basari. Maanaam ne kon njëlbeen gi dañ ciy dégg ne kon da koo taqoo nag moom. Maanaam sëñ Tuubaa dara wax ne tërbiya taqoo la laaj, mujj gi dara wax ne fi ne mënatumaa taqoo kenn, Moo tax ku mas a ñëw ci moom ci mujj gi dara yebal ci keneen. Moom nag njëlbeen nga am na tawfeex sëñ bi taqoog moom, tërbiyee ko, buy dem mu yor satala ga ak dërëm ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba, ni ko sëñ Moussa waxee.
Laram ba mooy jaamam.
Mooy jaam mi ngoog.
Wallaahi ndeysaan. Jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké.